أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وخديمه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw ba ñu jiitalee sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dollee sant Cheikhul Xadim, ñoo ngi am mbégte bu baax ci delsiwaat ci jataay yu am solo yi nga xam ne daairatu Muxaddamatul Xidma moo ko baaxoo amal fii ci barab bu tedd bii, ci weer wu tedd wi, muy jataayu xam-xam yoo xam ne bokk na ci jataay yi nga xam ne danañ ko dundalee weer wu tedd wi. Niñ ko baaxee amalee rek, saa yoo xamee ne waxtu wi jot na ci weer wi, ñu indi benn bind boo xam ne bu am solo la, boo xam ne dana yitteel mboolem jullit ñi, ñu mën koo yóbbaloo ngir mu mën ñoo jariñ ci sunu dund. Noonu nga xam ne noonu lañ ko amalee ci jotaay yi weesu, tey indi nañ benn tomb boo xam ne bu am solo la, boo xam ne bu mat a waxtaane la, ngir suñ boroom xam ngeen ne ni mu bindee àdduna si, dañu fee indi ngir ñu jaamu ko, waaye indi ngir ñu nattuñu. Natt yooyu yi nag day ànd ak léeg-léeg ay jafe-jafe yoo xam ne danay faral ci am ci dund gi, te jafe-jafe yooyu mu doon yu baree bare. Tey nag ñu tànn ci benn boo xam ne jafe-jafe la boo xam ne bu tasaaru la ci mboolem àdduna si, ci mboolem réew yépp, muy li ñu tuddee ak ñàkk, muy mushkilatul faqri. Ak ñàkk, xam ngeen ne doon na ci yi nga bokk na ci yi nga xam ne mën naa nëxal dunduk doomu aadama bi, ba tax li nga xam ne moom la ko suñ boroom indee ci kaw suuf, nam ko war a tax, nam ca war a taxawee, léeg-léeg mën naa am jafe-jafe ba du ko mën a taxawoo ngir jafe-jafe ñàkk jooju nga xam ne moo ko gaar. Kon tomb boobu mooy bi nga xam ne moom la mbokk yi tànn tey ngir ñu waxtaane ko, xool jafe-jafe boobu lan mooy li nga xam ne moo koy waral, waaye ana yan mooy yi nga xam ne moo ko mën a saafara. Kon mooy tomb bi nga xam ne incha allah moom lañ fas yéenee indi tey. Kiñ ci àndal nag, yaakaar naa du ko ñuy xamle ci jataay bi, ndax jataay bi min na ko at yi yépp, ñi ngi ànd ak moom ci ay tomb yoo xam ne dana ko fi gaaral muy am solo, muy ak docteur Abdul Qadir Bousso. Yaakaar naa du ko ñuy xamle, ndax kenn la ci mbooloo mi nga xam ne mooy daairatu Muxaddamatul Xidma, waaye boroom xam-xam la, jàngalekat la, gëstukat la. Mën nañoo tudd fenn ci barab yi nga xam ne dana fay xamle, ñu mën cee tudd rek jaamiatu Cheikh Ahmadul Xadim, muy université bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadoul Mountakha taxawal fii ci dëkk bi, mu bokk ci ña nga xam ne ñoo fay jàngale. Kon yaakaar naa duñ guddal, dañuy bàyyi ak Serigne Abdul Qadir mu indil ñu ci tomb boobu nga xam ne mooy jafe-jafe ñàkk, lan mooy li koy sabab ak lan mooy yi nga xam ne moo ko mën a saafara. Kon Serigne Abdul Qadir, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin alhaadi al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi tàmbalee suñuy nuyoo ak suñuy ziyaar ak suñuy ndokkeel ci jamono ju tedd ji, ci weer wu sell wi, ci barab bu tedd bi, di ko teg ci loxoy Mawlaana alxalifatul aam lil muridin, Cheikh Muhammadul Muntaqa, di ko ñaanal suñu boroom mu yàggal ko, wéral ko, kàttanal ko ak ñi koy jàppale ci liggéey bi yépp. Waaye noonu lañ koy ñaanale it sunu kilifa yi bopp, rawatina ñi nga xam ne ñoo teewee jotaay bi. Waaye di ci beral nuyoo ak ziyaar sunu baay, di sunu nijaay, di sunu sëriñ daara, muy ki jiite daayira Muxaddamatul Xidma, te mooy sëriñ Afiya Buso al imam. Li ma koy faral di waxee rek at mu jot, léeg-léeg jafe la, jafe-jafe lay doon nga toog di waxaat sëb sëñ daara di la diglu.
Waaye sant Yàlla rek, lu ci jub ñu xam ne noonu la, lu ci jubut bu ko defee moom day daal di mën a gàgganti moo yeneen boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom lañuy seqal jotaay yi. Ñu ngi nuyu mbooloo mi ñëpp, di leen ziyaar, di leen ndokkeel, di leen tatagal, di leen dalalit ci barab bi, di ñaan lépp lu ñu fi wax ñu jariñoo ko ca anam gam gën a rafete. Lépp lu ci nar a nekk njuumte ñu jéggal ñu ko, xam ne matadik doomu aadama la. Sëriñ Saam, gannaaw bu ñu la jaajëfalee ci ni nga présenté tomb bi, wax nga ci lu am solo, mooy lu mat a waxtaane la. Mbir la moo xam ne boo ko xoolee gis ko, boo ko làmbee daj ko, te muy ak ñàkk. Ñu ne jafe-jafe la it, jàpp ne am na lu koy waral, waaye am na lu ko mën a woyofal wala lu ko mën a faj ci lislaam. Bala ñuy dugg ci yooyu yëpp, dañuy xam ne lan mooy ñàkk, alfaqru mooy lan. Dafay mel ne baat bi boo ko delloo ci cosaani ñi nga xam ne ñooy gëstu ci wàllu baati arab yi, te mooy dictionnaire yi, dañuy wax ne ñàkk daal weesuwut yitte wala aajo. Safaan bi mooy koomal. Koomal mooy koo xam ne am na lu doy ak njabootam. Loolu ci waa luxa loolu la ñuy wax. Dañuy wax ne baat bi ñu ngi ko jëlee ci alfaxaar gi firi gannaaw, ndax dafay mel ne ki dem ba ñàkk day mel ne dañoo dammu yaxu gannaawam, ndax suufi gu muy yëg ci boppam, waaye tamit ndeysaanu ak ndeysaanu gu muy yëg ci boppam. Bu ñëwee ci boroom xam-xam yi lislaam yi, nan lañu xamlee ñàkk? Mën nañ cee jël exemple kenn ku ñu wax Tahir Ibnu Ashur. Boo delloo ci tafsiram boobu ñu tuddee at tahrir wa tanwir, ci ay barab yu wuute, da nga gis bii firi alquran mu cay xamle lan mooy ñàkk. Bokk na ca lam wax mooy alfaqru mooy shiddatul xayaati ila lawazimi alxayaat li qillatin aw faqdi ma yuaawidu bihi. Loolu mooy ñàkk, mooy soxla su metti. Nit saa yu demee ba am soxla su tar ci yi mënta ñàkk ci ak dundam, saa yu demee ba soxla ko lool te loxoom jotewut gannaawam, wala boog amut lu mu ko jënde wala lu mu joxe ñu mën koo jox, loolu mooy ñàkk. Boo ñëwee ci aji ñàkk ji nag, ñu koy wax faqiir, ci jàngkati arab yi xam nañ ne loolu sifa mushabbaha la, mooy rek ku am melokaanu ñàkk, mooy koo xam ne amut lu ko doy ci yi mënta ñàkk ci ak dundam. Kooku safaanam mooy alganiyu. Kon alganiyu mooy safaanu alfaqir, mooy rek koo xam ne moom amut yitte wala amut yitte ju far. Faqir nag moom it bu ñu ko waxee ci aada, mooy bu ñu ko waxee nii rek baat bi dana firi ku yittewoo liy jóge ci loxoy nit ñi, waaye dana firi it koo xam ne amutum koom, Yàlla joxu ko lu bari ba noppi mu mën a toog muñ ko. Ñaar yépp dana firi alfaqir. Yooyu yépp tënk bi mooy lan? Kon dañ naan ñàkk mooy soxla su far jëm ci yi nga mënta ñàkk ci sa dund, wala boog ñu ne ñàkk mooy nit bu demee ba munta saafara ay yitteem, ba munta am lu ko doy. Waaye nag saa yu ñu waxee ñàkk nii rek, mooy koo xam ne soxla na nit ñi may ko doole, wala boog alalam néew na ba noppi mu mën a toog muñ ko. Buñ ne ñàkk jafe-jafe la, ban façon jafe-jafe la? Ndax ci thème bi dañoo bind mushkilatul faqr, jafe-jafe ñàkk. Dafay mel ne jafe-jafe yi mën naa bari, mën naa wuute, kenn ku ci ne ak wàll ga nga koy xoole. Bu dee moom ñàkk mii nag, dafay mel ne ay jafe-jafe yu baree bari la boole ba far nekk moom ci jëmmam di jafe-jafe. Mën nañoo jàpp ne ñàkk mushkila insaniya la, jafe-jafe la boo xam ne dafa yàgg a topp doomu aadama. Ndax bañ xamee ci kaw suuf ba léegi ak li Yàlla binde suuf si, lim ko dénk ci ay yiw, ci ay teraanga, moo xam muy biir suuf si wala muy bitti suuf si, waxoon ne huwa allazi xalaqa lakum ma fi l ardi jamia, ba aaya bi jeex. Waxaan ne alam taraw anna Allaha saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ard wa asbaga alaykum niamahu zahiratan wa batina, ak yu baree bari ay aayaat yoo xam ne day wane ne Kaw suuf si suñ borom dénk na fi wërsëg, dëxëñ na fi ay yiw yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Waaye nag teewut doomu aadama wala boog société yépp seetlu nañ ne ba tey seeni aajo mënut a faju, mënuñoo am lu leen doy, amuñ lu leen satisfaire. Kon jafe-jafe nit la. Mën nga ne ñàkki jafe-jafe économie la, wàllu koom-koom. Ndax bu ñu nee ñàkk mooy rek nit ki mënta am fu mu mën a jële lu ko doy, mënta am ay ressources yoo xam ne dana ko mën a satisfaire, wala boog ñu ne société bi mënta am ay ressources yoo xam ne dana ko mën a satisfaire ba mën koo fajal ay soxlaam. Daanaka sax bokk na ci ni ñuy xaymaa am pénc wala am réew wala ay continent, mooy rek xool seenu ñàkk fan la tollu ak fan la àgg. Waaye mën nañoo jàpp ne ñàkk jafe-jafe social la. Loolu mooy boo xoolee da ngay gis ne ñàkk gi ñenn ñi lay dal wala boog ñu ëpp lay dal, waaye am na ñoo xam ne du ñàkk. Kon jafe-jafe social la, lu société di dund la. Boo xoolee ñàkk li mën a jur ci ab xiiroo, ci ab ŋaayoo, ci ay xëccoo ak di jaar ci yoon yoo xam ne lislaam da ko araamal ngir fàggu alal. Am na ñoo xam ne ñàkk moo leen tax di ñàkki, di sàcc, ñàkk moo leen tax di wuruj, ñàkk moo leen tax di dunde riba. Ak itam nag lim mën a jur ci nit ki ci ay soxarante, ci ay feebar yoo xam ne yuy impacté la ni ñuy dunde ci suñu biir te mooy société bi. Lim mën a indi ci désordre, lim mën a indi it ci ñàkk tënku ci ay valeur, ci ay jukko yu rafet, ak itam ni mën a tase ay famille, ni mën a yàqe ay diggante. Léeg-léeg sax mu mën a indi ci biir am réew ak lambu ci côté jigéen ñi, wala ñàkk a mën a denc soxna ci côté góor ñi. Loolu lépp kon boo ko xoolee da ngay gis ne problème la boo xam ne société ñoo koy dund, jafe-jafe social la. Waaye mën nañoo wax ne ñàkk it jafe-jafe politique la, ndax bu ñu jàppee ne gouvernement bu ne moo war a teg ay politique, ay yoon yoo xam ne ci la nit ñi mën a jaar ba jële fi ñàkk, wala ba woyofal ko, wala boog ba man ko, ba daaneel ko, loolu da ngay gis ne kon jafe-jafe politique la. Xam nañ ne politique lu ci baree bari dafay am rapport bu dëgër ak wàllu économie, ni ñu doxalee ak ni ñuy saytoo suñu wàllu koom-koom. Waaye ñàkk jafe-jafe diine la, ndax bu ñu demee ci diine ji danañ ca fekk ay tashri'aat, ay yoonal, ay contrat yoo xam ne dafay ñëw ngir xeex ñàkk. Bokk na ci azaka, bokk na ci kafaaraat yi ñuy wax, bokk na ci nidaamu sadaqa, wàllu saraxeek waqfook ak yeneen ak yeneen yoo xam ne danañ ci ñëwaat insha Allah. Kon loolu mooy ñàkk, noonu lañ mën a gisee jafe-jafe bi mu am. Moom ñàkk nag phénomène la, lu ñuy dund la, comme ni ma ko waxe woon léegi, loo xam ne boo ko xoolee gis ko, boo ko làmbee daj ko. Doomu aadama, nit naka jekk ci àdduna xam nañ ne pauvreté am na, ay pauvre tamit am nañ, ñàkk am na, waaye ñàkk yi tusaaru nañ. Loolu moom ci taarix foo dem rek da nga koy gis. Diine yi naka jekk ak philosophie yi ñi ngi jéem a def seen kéemtalaay kàttan ba jële fi ñàkk googu, wala boog ba woyofal souffrance ñi nga xam ne ñooy way ñàkk yi. Ñeen ñi danañ ko jaare ci tëgg ay ndénkaan, di la waar, di la xemmemloo wala ñu lay ragalloo. Ñenn ñi di ko jaare ci jéem la créer benn monde théorique boo xam ne exemplaire boo xam ne dañ lay wan ne doomu aadama nii la war a dunde, ëppalante warut a am, gënante warut a am, solidarité moo war a fees. Waaye muy yoo xam ne da nga koy fekk ci seen téere yi, li ñuy wax jumhuriyat Aflaton ak ñu mel noonu, da ngay fekk ne ñi ngi jéem a théoriser benn dëkk wala ba benn société boo xam ne dañ la koy imaginer di la wan ne loolu bu amoon ñàkk du am, souffrance du am. Am sax ñoo xam ne dañuy indi yeneen yoon yoo xam ne dañ ci wane ne dañuy jéem a faj ñàkk, waaye léeg-léeg mu nekk saafara soo xam ne dafay jur yeneen jéeye. Suñ jamono ji mën nañu wax ne problème mu ñàkk wala problème mu économique jël na espace bu yaatoo yaatu ci xeli nit ñi ak seeni xol. Daanaka mën ngaa gis ne sax képp ku bëgg a def propagande wala mu bëgg a def campagne wala mu bëgg woo nit ñi ci idéologie bu mu gëm wala boog école bu mu yor wala boog pas-pas bu muy woote, fa mu leen gën a mën a jaare Ngir am leen mooy wan leen ne bu ngeen ñëwee da ngeen tàqalikoo ak ñàkk. Kon mbir la moo xam ne léegi jumtukaay la boo xam ne dañ koy jëfandikoo ngir xëcc nit ñi ci seeni gëm-gëm. Kon phénomène social la, économique boo xam ne monde bi yépp ñu ngi koy dund. Boo demee ci penku, boo demee ci sow, boo demee ci wetu gànnaar wala foo mën di dem rek ci àdduna bi, da nga gis ne ñu ngi dund ak ñàkk. Moom respecté wut diine, respecté wut système. Waaye nag lu fiy des la fii ak ñaar yi mi ngi am, fii ak borom doole yi ñi ngi toog di jéem a guur ci alali mbooloo mi, fii ak am na ñoo xam ne ñooy jéem a tëgg ay loi ba noppi di ko jéem a garder, di ko jéem a saytu te seen intérêt bopp rek tax. Li fi ak ñaar yooyu mi ngi am, mën nañoo jàpp ne ñàkk du fi gaaw a jóge. Bu ñu demee ci rapport yi ñu mujj def ci 2025 masalan, dañuy gis ne lu tolloog 600 nit yu tegal 90, muy 690 millions ci ay nit, ñu ngi dund ñàkk gu metti, ndax li ñuy am weesuwut 2,15 dollars ci bis bi. Te nee nañ ñooñu ñi ëpp ci ñoom ñi ngi ci biir Afrique sowu jant. Kon loolu daf lay wax ne ñàkk gi metti na, tusaaroo na, tar na, waaye tamit sax na, dëgër na. Lu ëpp adduna bi, boo leen doon xaaj, benn xaaj bi lu ko ëpp li ñuy dunde matut 6,85 dollars par bés li ñu am. Loolu daf lay wan ne kon yëf yi fi mu àgg, nga xam ay xeetu 3000 nangam, loolu da lay wan ne li fi mu àgg kawe na. Ñu ne lu tolloog 10 milliards yi nit ak benn ñi ngi dund ñàkk goo xam ne foo làmb muy metti, ñàkk goo xam ne multi dimension la, foo làmb rek muy metti. Xañ nañ leen wér gu yaram, xañ leen njàng mu baax, xañ leen tamit dund gu neex. Yooyu nag dafay wute ci biir dëkk yi. Waaw, mën ngaa dem ci dëkk boo xam ne ñii seenu ñàkk day gën a tar ñi ca des ak yu mel noonu. Bu ñu demee ci benn communiqué boo xam ne FMI génne woon na ko ci 26 10 mois 2025, da ngay gis ne Sénégal da koo teg ca 20eelu réew ci réew yi nga xam ne ñoo gën a ñàkk. Donte rapport boobu am na ay wax ak i commentaire. Kon li ëpp ci monde islamique bi ñi ngi dund ci ñàkk, ñi ngi dund ci réer, ñi ngi dund ci tawat, ñi ngi dund ci chômage, ñi ngi dund it ci ñàkk démocratie. Dañuy gis ne dund gu neex, dund gu teey day mel ne bis bu set day gën a manqué, day gën a jafe. Rawatina bu ñu demee ci réew yoo xam ne dañoo bari ay ndaw, ndaw yoo xam ne dañuy jàng ba mu yàgg ñu àgg lycée wala ñu àgg ci université yi, dem ba lañ bëggoon seen yaakaar tas ca, ñu dellusiwaat ci société bi nag war a xool nu ñuy gérer seen dund. Suñ jamono ji, ñàkk gi mën nga koo fekk ci ay wàll yu baree bare, ci ay nit ñu baree baree bare. Mën nga koo fekk ci ñi nga xam ne dañoo teel a ñàkk seen boroom kër. Mën nga koo fekk ci ñi nga xam ne dañoo teel a ñàkk seen waajur te amuñ ñu leen taxaw. Mën nga koo fekk ci ñi nga xam ne Yàlla dafa manqueel seeni cër. Mën nga koo fekk sax ci ñi nga xam ne seeni réew dafa am ay yëngu ba ñëw di làqatu si ci réewu jullit ñi. Mën nga koo fekk ci ñi nga xam ne dañoo wër liggéey ba sonn, mënuñu koo am, te fekk bëgg nañ ko, mën nañ ko. Ñàkk gi mën nga koo fekk ci ñi nga xam ne dañoo amoon ba mu yàgg amatuñ. Ñàkk gi mën nga koo fekk ci ñi nga xam ne dañoo am ay bor ba mu jiital leen ba xamatuñ fuñ jëm ak nu ñu def. Waaye ñàkk gi mën nga koo fekk ci ñi nga xam ne ay catastrophe daf leen a dal, ay musiba bañ jaar ci ñàkk seenum xëy, ñàkk seen liggéey, ñi nga xam dañoo lakkale wala dañoo yenn feebar yu doy waar yi dafa jaar. Dañuy wax ne société boo dem nag, bu fekkente ne ñàkk mooy màndarga ma fa gën a fés, état boo dem bu fekkente ne ñàkk mooy màndarga ma fa gën a fés, loolu lu muy wane day wane ne société booba, askan woowa, ña ngi ca jafe-jafe bu mag wala sax ña ngi ca musiba bu mag. Jafe-jafe la boo xam ne li koy mën a xaw a saafara mooy ñu am budget boo xam ne réew mi daf koy jagleel xeex wàllu googu. Waaye bu ñu nekkee ci réew moo xam ne far seen budget wala boog seen koom-koom moom it dafa nërmeelu, dafa naxsaay, dafa tusaaroo ci loxoy ñenn, bu boobaa yëf yi day gën a doy waar, day gën a ñàng.
Lislaam nag am na ci taxawaay. Boroom xam-xam yu njëkk yi wax nañ lu baree bari ci ñàkk. Jàppoon nañ ne ñàkk mën naa tax nit torox. Jàppoon nañ ne ñàkk mën naa tax nit mën a jaay boppam. Am na benn boroom xam-xam bu ñuy wax Ibnul Jawzi, dafa doon wax ne suñ jamono ji boroom xam-xam bu ne la gën ci moom mooy mu jéem a dajale alal ba du soxlaal nit ñi dara. Daan ne ndax boo fexee ba soxlaaloo nit ñi dara, sa am-am boo ko booleeg sa xam-xam daf lay jural ak mat. Daan ne nag lu baree bari ci boroom xam-xam yi la tax ñu ñàkk seen personnalité, ñàkk seen jëmm, ñàkk seeni valeur, mooy dañoo toog liggéeyuñ, fasuñ xañte ak moroom ja. Léegi nag mujj ñuy soxlaal société bi, société bi di leen indil ay manquement, di leen saboter ak di affronter ak ñoom ci yoo xam ne bu fekkonte ne yor nañ la ñu war a yor, boole kook li ñu war a xam, yooyu yëpp mën na leen cee bañ a fekk. Sufyaanu Sawri daf daan wax ne alal de bu njëkk dañ ko siboon alal, waaye léegi mooy ngànnaayu jullit. Léegi wane ne ñàkk lu yéeme la te mën a indi ay jeexit, mën a impacter lu bari. Dañuy wax ne gone yi juddoo Afrique toll ci seen 3 at, gone yi juddoo Europe danañ leen gën a gaawe ak màgg lu tollook at, muy màgg ci wàllu yaram ak màgg ci wàllu xel. Kon daf lay wan ne ñàkk du yem rek ci indil nit ki souffrance ci lu mu lekk ak lu mu naan ak lu mu sol ak wéram ak yu mel noonu, waaye dafay feeñaat sax ci aw dundiinam, aw màggiinam, aw xalaatinam ak yeneen ak yeneen. Am na étude, ay jàngat yoo xam ne dañ koo laajoon way ñàkk yi, waaye lañ seetlu mooy seenum xel ni muy màgge day deltu ginnaaw. Loolu nag seetlu nañ ne mi ngi gën a amee ci dëkk yi wala réew yi wala environnement yi nga xam ne dañoo ñàkk. Ñu ne loolu lu tax? Ñu ne ndax léeg-léeg ni ñuy juddoo danger bi day bari. Loolu nag yaakaar naa fii ci Sénégal mën nañ cee xam lu baree baree bari. Bari na ci dëkk ak gox-goxaan yoo xam ne nit balay am jàmm di am doom di wasin, daanaka dana jànkonteeg lu baree bari. Yooyu muy jànkonteeg léeg-léeg day impacté waat, day feeñaat ci xelu xale bi, ci ak màgginam ak ci yu baree bari. Waaye tamit bokk na ci li koy waral mooy dañ leen a xañ seen wàllu jàng, dañ leen a xañ seen wàllu culture. Loolu nag fii mi ngi am ci société, mi ngi am ci aw askan, ñàkk ga dafay gën a jëm kanam. Am yeneen étude, yeneen jàngat yuy wax ne waajur yi nga xam ne seen àlliwoo soriwut, waajur yi nga xam ne amuñ chance u jàng, lu ci baree bari seen kër dañ fay former benn environnement boo xam ne xale yi buñ demee ba juddu fa, di fa yeewoo, di fa màggee, dañuy mujj nuru seeni baay. Loolu nag xam naa lu yéeme la, waaye ay jàngat moo ko wane. Ay jàngat it, ay étude wane na ne boo nit ñi boo leen seetlee ñetti xaaj, xaaj bi ci digg bi nga xam ne ñoom yoruñ ba ne gàññi waaye ñàkkuñ, seenum xel mooy sut xaaj bi nga xam ne dañoo ñàkk lool. Wax nañ ne tamit gone yi nga xam ne ñoo juddoo ci taax yi, seenum xel mooy sut gone yi nga xam ne ñoo juddoo ci àll bi, wala boog ci ñi nga fa nga xam ne moyen ya ak jumtukaay yi bariwu fa. Xam nañ ne ñàkk it, nit saa yu demee bay wër lu mu dundee, lu mu lekk, lu mu naan ak yu mel noonu, loolu li mu koy indil mooy du faale climat bi nga xam ne mooy dal ci aw yaramam. Loolu nag leer na nañ ci suñu jëmm yi ak suñu réew yi. Dañuy wax ne képp koo xam ne da ngay dund ci jaww ju tàng jër, képp kuy dund ci jaww ju tàng jër, day tax da ngay manqué ambition. Képp koo xam ne fa ngay dund tàngoor dafa metti, sa ambition day manqué. Nee nañ loolu moo tax xale yi Afrique yu baree baree bari seen xel nekkul ci liggéey, dañuy mujj dañuy manqué ambition. Nee nañ tamit fépp foo xam ne da nga faa dem, tawat ya bari fa, dund ga baaxut, nañuy dunde it baaxut, nga manqué protéine, loolu it bokk na ci li muy indi mooy day tax sa yaram day tayel, tayel goo xam ne mën nay ñëw di demaat, léeg-léeg sax mu far nekk tayel gu sax. Xëy na fii looloo tax léeg-léeg ngay gis xale boo xam ne daf lay saf mag, waaw, ndax ni muy dundee ak yi muy fréquenté moo koy waral. Kon saa yu ñu demee ba Ressources yi néew mën naa indi sax ay jukko yu yàqu, di fëkk ay alal, di nangu ay ger, di wax lu dul dëgg, di ñàkkal sa bopp personnalité, ba ci sax di def lu defuwut wala nga koy wax. Kon dund gi bu fekkente ne dafa néew, payoor yi wàcc, justice amut ci ni ñu doxalee suñuy réew, ba noppi prix yi fu ñu toll di yëkkatiku, loolu lépp day tax nit ñi di def lu jaaduwut. Bari na ay muxaalafaat, ay jëfiin yu jëfuwut yoo xam ne la ko waral ca dëgg-dëgg mi ngi dellu ci condition yi nit ki dund ak jafe-jafe yi muy dund. Loolu daf koy léeg-léeg dafay yóbbu xelam, dafay yóbbu sax du xam sax daanaka fu mu lu mu war a wax ak lu mu war a def. Léeg-léeg day fàtte ay principe am, day fàtte ay valeur am. Waykat ba da doon wax ne: isaa qalla maalul mar'i qalla bahaa'uhu wa daaqat alayhi arduhu wa samaa'uhu wa asbaxa laa yadri wa in kaana daariyan a xuddaamuhu xayrun lahu am waraa'uhu. Kon ku dem ba ñàkk, daanaka léeg-léeg doo xam fooy teg sa tànk. Loolu nag am na xadis bu ñëw bu koy wane, buy wane ne ñàkk mën naa def loo nit ki lu mu warta def wala mu yóbbu ko ci comportement bu jaaduwut. Xadis bi Abu Hurayra moo ko nettali, nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na benn waaye dafa wax ne: man de danaa saraxe, daal di génne sarax ba dem teg ko ci loxoy ab sàcckat. Ñu ne: waaw, moom saraxe na de, ab sàcckat la sarax, ab sàcc la sarax. Nee na waa ji ne: allahumma lakal hamd, sant naa ci Yàlla. Daan ne waat: danaa saraxewaat. Ñu koy seetaan, jékki-jékki gis mu jël sarax ba teg ko ci loxoy ab njaalokat. Ñu ne: waaw, moom lii ba jàmm la, tey it ab njaalokat la sarax, démb ab sàcc la saraxoon, tey mu sarax ab njaalokat. Mu ne leen: allahumma lakal hamd, ba ma saraxee ab njaalokat. Ci ëllëg sa mu ne damay saraxe, daal di jël sarax ba daa koy teg ci loxo yi koo xam ne du jeexal dara, ku woomal. Ñu ne: waaw, ku woomal la sarax de. Nee na bañ ñëwee ba ci moom ba laaj ko, mu ne te saa yu saraxee rek naan allahumma lakal hamd, day yëg ne def na lu rëy. Ba ñëwee ba laaj ko, mu ne saa yoo saraxee ab sàcc, loolu mën naa téye loxoom ba du sàcc. Saa yoo saraxee am njaalokat bu jigéen, mën naa am la ko yóbbee woon muy taxawaalu mooy ñàkk a man boppam. Saa yoo ko saraxee nag, mën naa tax mu téye boppam. Daan ne kii woomal ba noppi téye alalam, lañ ko bañ cee jox nit ñi, xëy na la tax mu téye ko mooy ñàkk a xam valeur solidarité ak dimbalante. Mën naa am boo ko joxee loolu dana ko fàttali. Beneen xadis ñëw ne ab jullit saraxe wala boog joxe alalam, la ca am solo mooy yéene ju sell. Boo xasee am yéene ju sell, li nga jël foo ko joxee rek baax na, fu mu dem rek baax na. Isa ibn Abdusalaam day wax ne saraxe yépp wala joxe sa alal yépp, jubluwaay bi mooy nga jariñ ki nga koy jox. Moo tax bu fekkente ne da ngay joxe loo xam ne mën naa yóbbe ki nga koy jox mu bàyyee def lu araam, boobaa def nga lu noobul. Te nag alwasail tashrufu bi sharafil maqasid. Leen lu ci ne objectif ba nam baaxe, nam selle, yoon wa nga koy jaar moom it àtte boobu la yor. Kon foofu li ñuy gis rek mooy fexe bay solidarité, di jàppalante, du yem rek ci nga ko defal gaa yu baax yi wala yu mel noonu, waaye léeg-léeg mën ngaa xool sax kuy mooy Yàlla nga dimbale ko ngir mu mën a jóge ci mooy googu. Mën ngaa xool sax ab yéefar nga dimbale ko ngir mu mën a dem ba xam dayob lislaam. Yooyu yépp bu fekkente ne rek maslaxa laaj na ko. Alal nag, saa yu ñuy waxtaan ci ñàkk ak woomal, suñu xel dana nekk ci alal, am alal. Am alal ban gis-gis la ci lislaam am, rawatina sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu? Xam nañ ne alal lu am njariñ la, loolu moom kenn wéranteetu ko. Mën naa amal njariñ nit ki ci àddunaam ak ci àllaaxiraam, ndax jëfi àllaaxira yu baree bari alal moo la fay àggale. Waaye alal lu mën a lor doomu aadama bi la, lu ko mën a indil ay ngaañ la ci dundam ak dundu société am. Moo tax boroom xam-xam yi sonn nañ lool ci di wax lan mooy alal ak lan la mën a jariñ. Sëriñ bu mag bi day wax ne alal benn mu jël sa xol yóbbu ko ci Yàlla, wala mu jël ko yóbbu ko ci ku dul Yàlla. Daane alal ji yóbbu xol ci Yàlla mooy alal ji nga xam ne boroom da caa saraxe, baa mu joxe ca àddiya, baa mu jox ca nit te Yàlla tax, wala mu jariñ ci kenn ci ak topp Yàlla.
Wala mu dépensé ko ci yoonu Yàlla. Daan ne bi nga xam ne moo la mën a yóbbu nag ci, moo mën a yóbbu xol ci lu dul Yàlla, mooy alal joo xam ne boroom da caa moy suñu boroom. Loolu bu ñu koy jàngat, dañu gis ne kon alal ngànnaay la boo xam ne dafa am ñaari ñaw ka. Nit mën na caa jaar am ay objectifs yu noble, def ci ay jubluwaay yu rafet, waaye nit mën na caa jaar am ca ay loraange yoo xam ne du jeex. Kon sëñ bi moom dafa mel ne li mu gis mooy li mën a jariñ nit ki ci alalam, man koo àggale ci Yàlla, man koo jegeel boroomam, gannaaw bu mu ko fàggoo fàggu lew, muy mu dugal ko fi ko Yàlla sant. Lu dul loolu nag, bu fekkee da ko dugal ci ay mooy Yàlla wala ci loo xam ne ay tere la, alalam jooju day mujj nekk musiba, nekk mbas ci moom. Kon foofu li ñu gis rek mooy alal kenn du ko tagg, kenn du ko ŋàññi, waaye nag comportement doomu aadama bi yor alal di ko saytu, comportement boobu lañ mën a tagg, comportement boobu tamit lañ mën a ŋàññi. Gis-gisu sufiyanke boobu nga xam ne dafa jóge ci lislaam ju mat sëkk, moo tax nga gis ne boroom xam-xam yi ba tey wute nañ ci ñett yi ban moo gën: li ñuy wax alkafaaf ak li ñuy wax alghina ak li ñuy wax alfaqr. Alkafaaf mooy nga am lu la doy rek yem ci. Alghina mooy nga am ba ne gàññ, ba mu ne gàññ. Alfaqru nag mooy nga bañ a yor dara. Kafaaf mooy li nga am mën nga cee dund, mën nga cee faj say soxla yu munta ñàkk, waaye nag taxut mu doy la, taxut mu mën laa weesu. Am na ñu ne kafaaf moo gën, ndax boo amee kafaaf, bu fekkente ne li nga yor daa yem ci yow rek yem ci, loolu lim lay indil mooy doo def melokaan, doo yor melokaanu faqiir biñ mën a xas, waaye doo yor melokaanu aji woomal ji nga xam ne mën na ko koomam, mën na ko yóbbee foo xam ne musiba lay doon ci moom. Ndax boobaa doo fa nekk di noos noos yu ëpp, nga xam ne daal day mel ne faqiir ngay gën a jege. Nee nañ tamit alganiyu shakir afdalu min alfaqiri sabir. Ki nga xam ne Yàlla da koo may, mu ciy sant Yàlla, di jël alal ji di ko delluwaat fa Yàlla bëgg, kooku nee nañ moo gën ki nga xam ne Yàlla da koo xañ ba noppi mu toog di ko muñ. Ndax nga ne ko ki woomal di sant Yàlla mooy kan? Mu ne mooy ki nga xam ne li ko Yàlla jox da ciy bég ba noppi di ko ci santaat. Lu ko Yàlla jox day xool lam ca mën a dunde mu tee ko, du ko dépensé ci ak mooy, lu mu desal dugal ko ci bunt yi Yàlla gërëm loo. Loo ci mën di gis, da ngay seetlu na wax yooyu yépp ay wax la. Am ñu ne alxani moo gën, am ñu ne alfaqir moo gën, am ñu ne xaalatul kafaaf moo gën. Lu ci mën di am rek ay wax la. Waaye li ëpp solo mooy léeg-léeg nga gis ñàkk am aji ñàkk ju mën a muñ gën aji woomal ju mën a sant. Safaan biir mën naa am. Loolu lépp dafay feeñ rek, dafay dépendre ci jukko yi, yëg-yëg yi, yéene yi ak tamit jëmuwaay yi. Da ngeen gis sëñ bu mag bi ca Masaalik mu naan: summal kafaafu haahuna afdalu min faqrin wa min ghinan li daf'i ma ya'in, wa saaxibul ghinaai in yakun shakur yafuq ala fi faaqatin kaana sabuur. Kon gis-gisu sëñ bu mag bi mooy alal, jëmmi alal taqut dara bañ mën koo tagg wala ñu mën koo ŋàññ. Waaye li koy mën a indil aw tagg wala mën koo indil aw ŋàññi mooy comportement borom alal ak ay jëfam. Alal mën naa nekk xéewal, mën naa nekk aw yiw wu mën a indil boroom aw tagg, waaye mën naa nekk musiba mu mën a indil boroom aw xas. Kon alal jumtukaay la, ngànnaay la loo xam ne bu nekkee ci loxoy ku baax lu baax la, bu nekkee ci loxoy ku nekk ci safaan ab safaan la. Beneen bi mooy mën nañoo gis ne alal vanewut valeuru nit. Alal du nattukaay ci ndax kii moo gën wala gënut, waaye alal ab barabu nattu la, lu Yàlla nattoo nit la, a yashkur am yakfur. Kii texe nag mooy ki nga xam ne Yàlla bu ko joxee alal da koy sant, ki nga xam ne Yàlla bu ko joxee alal day xam la tax mu jox ko, mu koy dépensé waat ci wàllu googu. Kon baax na tomb bu mel nii bu ñu koy waxtaanee junju gis-gis yooyu ak xalaat yooyu. Lan moo waral ñàkk gi, ñàkk gu metti gi ñëpp yi dund, lan moo ko waral? Yi ko waral de, bu ñu koy séddale, Mën nañ koo séddale ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi, mën nañoo jàpp ne am na sabab soo xam ne moom daanaka moo ëmb sabab yépp. Boobu lañu njëkk, te boobu mooy ban? Mooy sori ndigali Yàlla yi, yoon wi Yàlla rëdd, sori guñ ko sori ak sori guñ sori diine, ñàkk am objectif bu leer ci suñu dund. Xam nañ ne diine yépp seenu jubluwaay lenn la woon, te mooy am ngërëmul suñu borom. Est-ce que nit ñi ñu ngi bàyyi xel loolu ci seeni yëngu, ci seeni dal, ci seeni jubluwaay, ci seenu fàggu, ci seenu jëfandikoo li ñu am? Doomu aadama saa yu amee objectif, am ba objectif boobu dem ba àgg ci ay yëg-yëgam, di feeñ ci ay jëflanteem, di feeñ ci ay waxam, daanaka lu baree bari day woyof ci moom. Mën naa am lu ne gàññi, mën koo bokk ak ñépp, waaye mën naa ñàkk ba banku te kenn du ko xamal dara. Kon ñàkk am objectif bu leer ci dund gi, daanaka mën nañoo wax ne mooy sababu lu baree bari, rawatina bu ñu nekkee jamono joo xam ne mbir yi day gën a néew, di gën a raar. Loo gis léegi dafa am njëg. Waaye saa yoo amee objectif rek, loolu dafa lay jox beneen énergie, daf lay chargé ba nga mën a ndékku jafe-jafe yi. Saa yu demee ba yoon yépp tëju, daanaka yow da ngay dese suñ borom mi nga xam ne mooy musabbibul asbaab, lu yëngu moo ko yëngal. Am na benn phénomène bu xew ci monde bi boo xam ne dañ ciy faral di tagg jullit ñi, mooy dañuy gis ne ab jullit mën naa jànkonteeg ay jafe-jafe yu dul jeex, waaye du tax mu xaru. Bu dee nag ki nga xam ne nekkut ab jullit, xëy na réew moom nekk noosukaay yi fa la gën a bare, xéewukaay yi fa la gën a bare, waaye da ngay gis ne sabab su néew mën na ko tax a xaru, ndax kii dafa am objectif bu leer, dafa am jubluwaaye, dafa am loo jàpp ne moo tax muy dund te mooy tabax ëllëg. Bu dee kee nag moom yooyu da ko caa fekkut. Suñu jamono ji nag dañuy gis ne objectif boobu daanaka dafa xaw a nëbbatu. Ñu baree bari seenu dund ci wàllu matière la yem, ci intérêt bu teew la yem. Moo tax léeg-léeg nga gis sax boroom alal joo xam ne li muy def kenn mënu ko firi. Naka ngay mën a gisee koo xam ne yor na ay millions wala ay milliards, waaye foo ko fekk mi ngi wax lu du dëgg, lu ko jaral? Koo xam ne yor na lu du jeex, waaye fu mu nekk, fu mu toll mi ngi tricher, lu ko jaral? Mi ngi sànq waxtu, mi ngi dog ay mbokkam, mi ngi sacrifier ak wérgu yaramam. Loolu nag xew-xew yi am Sénégal bu yàggut wane na ko bu baax a baax a baax. Da ngay gis ñu ngi cee tudd ñoo xam ne wax dëgg Yàlla mënoon nañ seen bopp, waaye lan mooy seen jafe-jafe dëgg-dëgg? Mooy ñàkk a am objectif, ñàkk a bàyyi xel li leen tax a jug ci seenu dund, te mooy ngërëmul suñu borom. Ah, koo xam ne day tës tësi fu mu toll di dajale alal, xamul sax ndax dana ko fekkeem du ko fekke, waaye lu mu ko du jaral amut. Dem nañ ba ñu baree bari dañoo gëlëm, dañoo réer, xamatuñ fu ñuy teg seen tànk. Léegi nag gëm Yàlla nag dëgg-dëgg li mu mën a jural doomu aadama bi mooy du defar xel mi rek ak xol bi yem ci, waaye da koy jural benn yëg-yëg, benn comportement boo xam ne lu muy def, lu muy wax day feeñ ca jëf ja, di feeñ ca wax ja. Da koy indil ay jukko, ay comportement, muy feeñ ci ay relation, ba lépp lu muy def da ciy bàyyi xel ëllëg. Suñu jamono ji da ngay gis ne ñu baree bari daanaka tubaab bi rek lañ bàyyi xel ci sax nit ñi liggéeyee. En tout cas lu mën a xew naa avancé, en tout cas lu mën a xew naa am xaalis. Waaye boo ko amee ba noppi nag, ana jukko ya, ana diine ja? Ñenn ñi sax dañoo jàpp ne wàllu jukko ak diine dafay gàllankoor doxinu am réew wala boog développement personnel. Jàpp nañ ne société boo xam ne ak ndëngte ak jukko yu yàqu dafay tusaaroo, société boobu day dem ba mu yàgg du xamante mooy kan, day ñàkk identité am, day ñàkk ay modèle am, day ñàkk ay royukaayam. Kon suñu jafe-jafe dëgg-dëgg léeg-léeg du nekk ñu war a xool nu ñuy jëmalee suñu réew kanam ci wàllu matière, waaye suñu wàllu spirituel, suñu wàllu ruux, suñu wàllu jukko, buñ ko defaroon rek lu baree bari mën naa saafaraw. Buñ noppee nag ñëw nag ci suñu wàllu xam-xam, suñu wàllu xel, suñu wàllu xol. Ah, gis nañ ñu baree bari ñoo xam ne am nañ lu du jeex, waaye ca dëgg-dëgg ay fuqara lañ, ndax seeni warteef defuñ ci dara. Waaye gis nañ ay fuqara yu baree bari ñoo xam ne ca dëgg-dëgg ay way woomal lañ, ndax kuñ jege nga am bànneex, lu ñu am bokk kook nit ñi, mbégte bu ñu am tusaare ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne Woomal dëgg-dëgg mooy ghina nafs. Ghina nafs googu nag da ngay gis ne ñu bare bare léeg-léeg daf leen xaw a jafe. Kon bu ñu bëggee dund gu neex, nu ñu def? Tënku ci ndigal yi, bàyyi tere yi. Suñu Borom waxoon na ko ci Alxuraan bu yàgg: man amila saalihan min dakarin aw untha wa huwa muminun fala nuxyiyannahu xayaatan tayiba. Kon al iman wal amalu saalix mooy indi gëm Yàlla, di ko waxe, di ko jëfe, mooy indi dund gu neex. Waxaatoon na: fa man ittabaa hudaaya fala yadillu wala yashqa wa man arada an dhikri fa inna lahu maishatan danka. Kon yoon la wum rëdd woo xam ne ku ci jaar am bànneex, am bonheur, amuk texe, waaye ku ko jàdd amu aw naqar. Kon nit ndigal a fi nekk ak tere. Dafay mel ne maanaam mu xóot mii moom la Sëriñ Tuubaa bàyyi woon xel ba muy seetlu dundug nit ñi. Dafa waxoon ne dundug nit ñi ñetti façon rek la. Lu ñuy wax alxayaatu tayiba, muy dund gu neex, alxayaatul qabiixa, dund gu naqari, ak alxayaatul mutawassita, dund gu diggu doomu. Ñu ne ko ñett yooyu mooy lan? Mu ne dund gu neex yaa ngi koy amee ci def ndigal yi. Daan ne dund gu naqari mi ngi lay dale ci boo nekkee ci tere yi. Dund gu diggu doomu nag mooy saa yoo xamee ne yaa ngi jaxase ndigal yi ak tere yi. Teg ca ne ku jug jëm ca Yàlla di jaar ci ndigal yi, bañ a def lenn lu muy tere, seytaane daf lay wan ginnaaw. Ndax Yàlla moo waxoon ne: inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan, sama jaam yi dëgg amu ci ñoom aw yoon. Ku jublu Yàlla nag di def ay tere, seytaane moo koy wommat. Innama sultaanuhu ala alladina yatawallawnahu walladina hum bihi mushrikun. Daan ne kuy dajale nag, léeg-léeg nga def ndigal, léeg-léeg nga def tere, seytaane looy def day ñëw bokk ko ak yow. Wa sharikhum fi l amwali wal awlaadi wa iduhum wa ma yaiduhum sheytaanu illa gurura. Am na sax yeneen ndénkaan yoo xam ne dafay wane ne ku bëgg a am ak njàmbaare, ku bëgg a am doole, ku bëgg a am ak yëkkatiku ci dund gi, faaw da ngay tënku ci ndigal yi di bàyyi tere yi. Kon suñu jafe-jafe ca dëgg-dëgg, li ko mën a saafara mooy ñu delluwaat ci dund suñu diine. Kon loolu sabab la soo xam ne yii may waaj a wax, bu ci ne mën nga ko cee fekkaat. Am na ci sabab yuy waral ñàkk yoo xam ne nag day dellu ci suñu nguur yi ak suñu njiit yi. Bokk na ca corruption bi nga xam ne moo am ci wàllu administratif bi ak wàllu finance bi, yàqute ci ni ñuy gouverner, giir gi ñuy giir suñu alal di ko jële ci suñu ngafaka, donte sax léeg-léeg dañ ko tudde wàllu lépp. Loolu li mën a indil am réew mooy day tax ñi ngiy gouverner bu yàggee, bu ñu bëggee saafara fenn rek lañ koy saafara, muy jéem a yëkkati prix yi, jéem a yokk njëg yi, waaw, ak it jéem a yokk impôt yi ak yu demee noonu, wala boog dem lebi faneen. Nga xam ne da ngay gis ne sa ngafaka mën naa diis ak i bor ba noppi ngay indiwaat di ko gën a yenn ay bor. Saw askan mën nañuy souffrance ci ak ñàkk, nga leen di gën a yokkal ak ñàkk. Kon loolu sabab la. Beneen sabab mooy impôt yu bari yi waral na ak ñàkk, rawatina bu fekkente ne impôt yi dañ koy teg ñi gën a ñàkk, di ko jëllaleel ñi nga xam ne seen loxo jote na seen ginnaaw. Bu fekkente ne impôt dañ koy teg ki nga xam ne am-amam néew na, ki nga xam ne xëy na salaire bi mu am bariwut, wala impôt bi ñu koy teg ci produit yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo, lu mel ne courant bi bu fekkee dafa dis gann ak impôt, ndox mi, carburant bi, dund gi, yooyu dafay impacté, dafay feeñ ci suñu poche, dafay tax daanaka loo am rek ci sa dund la yem, léeg-léeg sax du mate sa dund. Bokk na ci li waral ñàkk gi prix yi ñuy yokk fu ñu toll ak service yi, ba noppi duñ yokk salaire yi, duñ yokk, duñ jéem a xoolal nit ñi fuñ mën a jëlee alal. Yow daal fu ñu toll yi fi nay génn, waaye nag dugg luy dugg mën naa bañ a am. Nga xam ne dañuy dem ba nit pour mu am lu mu dundee, lu mu fajoo, mën na ko jafe. Seetlu nañ ne dund gu neex wala gu tane pour nga am ko léegi jafe na lool, ndax fi nga mën a jaar ba dund day jafe, prix yi day gën a yokk. Yu baree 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 bari ci yoo xam ne bu njëkk ay complément la woon, daanaka mën nga ko bañ a am, léegi farata la daanaka. Bu njëkk Bu ñu mësaan wax nit am na kër, am na noo ko mën a imaginer, fu ñu mën a tëdd, man faa fanaan, mën a am loolal. Waaye léegi bu ñu nee am na kër, daanaka da ngay xalaat ne am na ay laytaay, am na ay lal, am na ay ventilo, am na ay làmp. Ku ci amul yooyu sax da ngay jàpp ne fi nga dëkk matagut kër. Ah, tey boo bëggee waajal sa doom, jàngal ko, waajal ko ci wàllu mbécc ba mën a am liggéey bu baax, faw nga ñàkk ci alal ju du jeex. Dañuy wax ne li ëpp ci réewi jullit ñi, ku ci bëgg a am kër, kër gu mën a suturawoo ak njabootam, bu fekkente ne salaire bi muy am salaire bu diggu doomu la, day laaj mu denc ko lu mat 30 at du ko laal. 30 at du ko laal. Ah, salaire bu diggu doomu liñ xam fii, masalan cent nangam mille jëm 200 000 mooy salaire bu diggu doomu fii xëy na Sénégal. Loolu ki ko yor mënu cee dund sax, mënu cee dund sax léeg-léeg xaaju weer, dund gu xaw a tane ba koy denc 30 at pour mën a am kër. Kon daf lay wan ne prix yi lu muy gën a yokk, ñàkk gi di gën a metti. Bokk na ci li waral ñàkk gi nag tamit te muy jóge ci suñu nguur yi, mooy suñu alal niñ ko séddalee baaxut. Loolu nag yokk na ñàkk gi, tusaare na ko. Réew yu baree bari boo demee da ngay yëg ne activités yi responsable yi rek ñoo ko yor, ñooy buum, ñooy buum yi. Ñu ci baree bari fa ñuy giirooyee, fa ñuy dajaloo alal yi, ñoom rek ñoo fa nekk. Ñooy giir, ñooy séddoo, ñooy féetewoo ci poste yi gën a am solo yi nga xam ne mooy indil nit ñi alal. Muy yoo xam ne mën naa feeñ fu baree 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 bari. Bokk na ci fi mën a feeñ mooy bu ñu demee ci société boo xam ne ñi fa ëppale ay salaire, maanaam day am ñoo xam ne fu ñu toll ñooy ëppale ay salaire. Nga xam ne léeg-léeg salaire u kenn nit mën naa fay salaire yu baree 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 bare. Duñ yem ci salaire bi rek, waaye danañ ko ci booleel ay indemnité, danañ ko ci booleel tudde ko ay tur yu baree bare yoo xam ne sax léeg-léeg moom mi ñu koy fay du ko mën a comprendre. Booleel ko ci ay privilège yoo xam ne kenn xamul nu mu toll, jox ko ay pouvoir, ba noppi bàyyi loxoom nag lu ko neex def, duñ ko contrôler, duñ seet. Waaw, bu ko defee moom day xool di cibbu di def lu ko neex ba keroog ñu koy wàcc, ñu xool na ñuy soog a xool nag ndax dañ koy topp wala duñ ko topp. Pour phénomène boobu mën fee jógee ci lislaam, am na nuñ ko mën a saafaraat. Bi ci njëkk mooy képp kuñ jël ngay liggéey ak liggéey boo mën a yor, ñuy xool la tolloog sab liggéey ñu la koy fay, maanaam payoor yi di digg doomu, duñ ko gàttal ba du mën a faj say soxla, du la mën a téye, waaye tamit duñ ko ëppal ba mën a lor ñi ci des. Suñ boroom danoon wax ne walladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru, nga xam ne daal ci digg bi lañu nekk, wa kaana bayna zalika qawama. Ñàkk a fixé payoor yi li muy indi mooy dañu dem ba sëf suñu ngafaka réew ay somme yoo xam ne da koy lebi ci yeneen réew, somme yoo xam ne wax dëgg Yàlla daanaka imaginer ko sax du yomb, waxuma la di ko gëm. Wala mu indi sax leneen te mooy day indi ñuy forcer ay impôt ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla seen yoon nekku ci, wala boog la ñuy jël la ñu am ci ngafaka réew mi bariwut. Impôt yu baree bari, leb bu baree baree bari, bu ñu wàññi woon yenn salaire yi ak yenn privilège yi ak yenn indemnité yi, lu ci baree bari mën naa wàññi ko. Képp kuñ falit, loo am ñu ne la foo ko jëlee, balañ lay fal nga wax sa moomeel fu mu toll, buñ demee balay folli xool sa moomeel fan la tollaat. Lépp loo am te ñu gis ne bokkut ak li nga war a am, ñu jël ko ci say loxo, delloowaat ko ci moomeelu réew mi. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko def. Gis ngeen Ibnu Lutbiya ba mu ko yónnee mu dajale asaka, ba mu ñëwee daal di ber ñaari saam, daal ne bii mooy asaka yi, bii dañ ma ko jox. Yonent bi tàng jër ne ko lii mooy lan? Yow boo toogoon sa kër yaay wala sa kër baay, est-ce que da nga ko am? Keroog nee nañ dafa waare ba di yëkkati loxo bi ba boo xoolee da ngay gis poqutaan yi ngir rek tàngum tàngoon. Bokk na ci phénomène yooyu mooy niñ seetla niñ paccoo alalu réew mi, mooy ixtikaar. Am na ci fi ne xeetu liggéey ak xeeti mbécce yoo xam ne ba nga ko xamee ba tey ñenn rek nga ci xam, du yokk mukk. Ku ñëw nar leen a rax, ñu éliminer la baa ñu daaneel la. Loolu dafay ndërmeel am réew. Économie bu ñu bëggee mu avancer, dañuy nangoo am concurrent, Dañu nangoo am kuy xëccoog ñun ci xëccu yu wuy baax, koo xam ne boo tegee sa marchandise mu ñëw teg marchandise am, nga def muraabaxa mu def muraabaxa, nga mën a waxaale jaay moom mën a waxaale jaay. Waaye bari na ci poste yoo xam ne ak mbécc yoo xam ne tey boo fa demoon bëgg faa dugg, benn danga leen di neex ñu dugal leen, ñu dugal la, neexoo leen ñu génne la, wala sax ñu xeex la ba far nga fayit ñàkk sa liggéey. Loolu kon bokk na ci lii yàq lu baree baree bare. Am na ci ñoo xam ne xeetu marchandise yi nga xam ne dañ ciy commerce, daanaka loo soxla ci ñoom rek la nekk. Bu ñu xamee ne am nañ, dañuy jënd lépp dem stocké. Loolu nag fii ci Touba xam nga ne léegi bari na loolu, daanaka kër goo gis am na ab dépôt. Dépôt yooyu ay marchandise yu du jeex moo fa nekk, yoo xam ne ñenn rek ñoo koy moom. Loolu nag mën naa tudd ixtikaar ci lislaam. Bu fekkente da nga koo denc, nit ñi soxla ko, jaayoo leen ko ngir di xaar prix bi yokku, boobaa lañ ko tuddee ixtikaar, boobu lay araam. Waaye nag bu loolu amut, nga xam ne mi ngi ne xaañ ci marché bi, boobaa araamut. Pour ñu mën a bàyyi nit ñi, pour ñu mën a libérer économie bi muy dox, faaw dañuy fàttali nit ñi leen ixtikaar baaxut. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa waxoon: laa yaxtakiru illa qaati. Dañuy wax ne nguur gu ne sañ naa xool alal yi nga xam ne dafa am ñu ko jël, aaki moo ko denc ko, mu nangu ko, xool lañ ko jëndee woon mu jaayee ko loolu. Loolu moom dagan na ci lislaam. Kon loolu mën naa saafara lu baree baree bare. Wax nañ ne tamit dagan na ci lislaam ci ay textes yu leer, képp ku def ixtikaar, jël li nit ñi bokk mu denc ko ngir yokk alali boppam rek, ñu sanctionné ko, moo xam dañ koy dóoru, moo xam dañ koy tëj, moo xam dañ koy siiwal ba ñëpp xam ko. Kon yooyu ay sabab la yoo xam ne ci nguur lay jóge. Waaye am na ay sabab yoo xam ne nag ci nit ñi lay jóge. Am na ñàkk boo xam ne léeg-léeg nit moo koy teg boppam. Bokk na ca mooy ñàkk bañ a liggéey te tay ko. Bu fekkente ne nit dafa chômé, dafa amut liggéey ci loo xam ne amu ci pexe, loolu la ñuy wax bitaala jabriya. Waaw, ñàkkum liggéey moo xam ne amu ci pexe. Waaye koo xam ne ñàkk ak ñàkk liggéeyam ci pexeem la, ay pexeem la, daa gis ne warut a liggéey wala warut a liggéey lii, kooku foofa la jafe-jafe tàmbalee. Xam nañ ne ñàkkum liggéey moom léegi tasaaru na ci àdduna bi lool. Foo dem pour nga gis fa aw askan wu mat sëkk woo xam ne kenn ku ci ne mën ngaa am liggéey bu la mën a satisfaire yombut. Dafa am gëstukat, leen ci gëstukat yi koy wax ne ñàkkum liggéey mi àgg na foo xam ne tey ci kanam dana am génération yoo xam ne danañ judd, dund ba faatu te duñ am liggéey. Loolu nag daf lay wan ne gravité bi yëf yi fi mu toll ñàng na lool. Daanaka pour nga am ay chiffres yu lay wan ne réew mii ña fay liggéey nii la toll, ña fa du liggéey nii la toll, léeg-léeg mën naa jafe. Bu dee réew yi nga xam ne dafa développé mën nga koo am, ndax ñoom dafay am ay ndimbal yoo xam ne moom la ñuy jagleel ñi nga xam ne amuñ liggéey. Boobaa ca ndimbal yooyu mën nga caa sukkandiku ba comptabilité, ba xool ñi ñàkkum liggéey mi fi mu toll. Ñàkkum liggéey lan la mën a indil nit ki? Du ko indil rek ñàkk a am fu mu jëlee lu mu dunde, waaye da koy indil ay jeexit yoo xam ne day feeñ ci jëmmam, day feeñ ci ni muy dundeek nit ñi, day feeñ ci comportement. Nit saa yu toogee lu yàgg liggéeyut, day laas, waaw, personnalité am day damm, daanaka day yëg ne nekkatul nit, day yëg ne amatul njariñ. Mën naa dem sax ba du respecté di boppam, ba du amati confiance ci boppam. Rawatina léeg-léeg mu dem ba tas ay famille, ba yàq njàngum xale yi ak seen éducation. Waaye mën naa jural nit ki mu dem wut ay àndandoo yu baaxut ngir rek mën a fàtte ñàkkum liggéey moom nga xam ne ci la nekk, wala man koo jéem a saafara. Moo tax ñi ngay gis ñu dugg ci wàllum njaayum dorog wala di ko jëfandikoo wala wàllum ñaaru tur yu ñu baree bare, da ngay gis ne ñàkkum liggéey mën na ko waral. Ñàkkum liggéey nag lu koy waral ci société bari na. Saa yoo xamee ne alal ji ñu Yàlla jox dañ ko jëfandikoo wut ci anam gëm gën a rafete, mën naa tax ñàkkum liggéey am. Saa yoo xamee ne njàng mi produire bi muy joxe, li muy produire, maanaam njàng mi ña fay génne lañ leen di former bokkut ak li askan wi soxla, loolu mën naa tax ñàkkum liggéey am. Moo tax ngay gis ñu baree bari yor seeni diplôme te duñ mën a am xëy. Saa yoo xamee ne juddu gi mi ngi gën a yokk, population bi mi ngi gën a bari, te waajaluñ leen ci ay bunt yu baree bari yoo xam ne danañ ci mën a liggéeyee, Loolu it day tax ñàkkum liggéey day gën a am. Moo tax Sénégal gi nga xam ne dañuy gis ne daanaka lu ëpp 70% yi ay xale lañ, moo tax ñàkk mi ak ñàkkum liggéey mi dafiy gën a yaatu. Saa yoo xamee ne bu ñuy fal wala ñuy folli, ki nga xam ngay fal rek, wala ki nga miin, wala ki la jàppale woon, wala ki la daan soutenir, wala ki la daan waxal, loolu saa yu am moom it ñàkkum liggéey day am. Ndax boobaa da ngay fal ñoo xam ne dañu amuñu ay compétence, bàyyi fi ñu am compétence, wala ñu nga fal ñu compétent, bàyyi fi ñoo xam ne ñoo leen gën a am ay compétence. Ñàkkum liggéey nit bokk na ci li koy waral mooy nit saa yoo nee lu lew rek lay dundee. Loolu day tax bunt yu baree bari day ubbu ci, day tëju ci kanamam. Foofa nag la fay àtte dëgg-dëgg, la fay solution dëgg-dëgg mooy wax ji ñu waxoon ci ginnaaw, te mooy bàyyi xel ëllëg. Léegi ñàkkum liggéey bokk na ci li ko mën a faj mooy tàggat xale yi ci ñu nangoo sonn, nangoo liggéey, waaye da jéem a renforcer seen compétence. Waaw, jéem a fexe am dugal ci ñoom gëm-gëmu ne liggéey boo am baax na, lu ci ne mën nga cee jàpp ne ba keroog ngay am la la gënal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am waaj ñëwoon ci moom di ko yalwaan. Mu ne ko sa kër daraa nga fa? Mu ne ko waaw, am na benn bassan bu fa nekk de boo xam ne lenn li lañu lal, lenn ñu sàngoo ko. Am na fa it benn këll, benn pot boo xam ne ci lañu naan. Yonent bi ne ko demal indil ma ko. Ba mu ko indee, yonent bi daal di koy téye, daal di téye bassan bi ak këll bi, ne leen ku koy jënd, wax saxaaba yi ku koy jënd. Am benn saxaabi bu ne man de mën naa ci benn diram. Yonent bi ne kuy yokk loxoom, wax ko ñaari yoon ba ñett, am ku ne mën naa ci ñaar dërëm. Mu ne ko indi, daa koy jox bassan bi ak këll bi. Daal di jël ñaar dërëm yi, daal di wax waa ji ne ko benn dërëm bi demal wutal ci sa waa kër luñ lekk, beneen dërëm bi demal jënd ci sémmiñ nga indil ma ko. Ba mu jëndee sémmiñ, yonent bi jël ab bant daa koy yatt, daa koy dugal ci sémmiñ bi, ne ko teel, duggal ci àll bi nga taxani fii ak 15 fan bu ma la gisaat. 15 fan yi ba mu matee, fekk na waa ji dem na, mi ngi taxan, mi ngi jaay. Bi 15 fan yi matee, bi mu ñëwee indi lu tolloo 10 dërëm. Benn dërëm la yóbbu, indi lu tolloo 10 dërëm. Bi mu ñëwee daal di jënd ay yére leen ñu mu jënd ci rabataayma ay lekk. Yonent bi ne ko ah, gis nga li moo gën, fexe moo amale sa bopp moo gën ngay ñëw ci nit ñi deen laaj, ndax laaj gi ngay laaj ëllëg yow man xiyaam ab ñaas lay doon boo xam ne day nekk sa kanam. Daal ne ko laaj moom ñett rek ñoo ko sañ: ki ñàkk te amut pexe, ki ami bor te amut ko ko fayal te bor ya diis gann, ak ki am diya. Noonu la ko sëñ bu mag bi daan xeexee. Gis ngeen texte boobu nga xam ne moo ñëw ci Minanul Baaxil Xadim di wane ne ñi mu bokkaloon jamono, ñi nga xam ne ñoo nekkoon amatu naas, ñu ci baree bari ci ñoom dañoo tàyyeeloon. Waaye bokk na ci li mu ko daan faje mooy gannaaw bu leen jàngalee seen farata, ñu def seeni jaamu Yàlla, mooy fu mu toll di leen toqi, di leen toqi ci liggéey, di leen toqi ci liggéey. Àggoon nañ ci taalibe yi amuñ benn jamono daanaka bu ñu noppalu, rawatina bu dee weeru koor. Mubasharatul a'malul badaniya li yataxallala al kasalul ma'ruf fi akthari sukkaani iqlimihi. Kon loolu da ngay gis ne bu ñu fexee ba xale yi di jéem a tàmm liggéey, nga xam ne duñ nangoo toog ak loxoy kase, saa yu ñu demee ba wuñ pexe rek danañ jéem a xool menn pexe def ko muy seen pexe. Waaye saa yoo xamee ne xale yi dañoo laas tayel, waxoon nañ tayel gi nag yi ciy joué léegi bari na lool, waaye saa yoo xam ne dañoo laas tayel, seen yaram banku, léeg-léeg sax pour nga wutal leen liggéey day jafe, ndax loo leen wutal bu fekkente ne bokkut ak seen noflaay, adopté wut ak seen yaram rek, dañ koy bañ. Waaye bu ñu fexee bañ sawar, bu ñu fexee bañ actif, daanaka léeg-léeg boo leen liggéeyloo sax ñooy bëgg liggéey, ndax seen yaram moo koy laaj, seen yaram mooy connecté ak mouvement yi ñuy def. Sëñ bi noonu la daan tàggate taalibe yi, rawatina bu dee weeru koor. Cheikh Mamadou Bachir day wax ne yushghilu ahla tarbiyatihi shughlan mutawaliyan, da leen daan liggéeyloo bu baax a baax. Ñenn ña ngi ci njàngum alxuraan ma, ñenn ña ngi ca xidma ya, ñenn ña ngi ca daara ja, ba kenn du mën a toog ak loxoy neen, ndax loxoy neen mooy buntub seytaane. Kon bu ñu fexee ba tàggat xale yi, tàggat leen ci ñu am ay compétences yu bari, loolu mën naa sakk bunt yu baree baree bari. Tey pour nga xam chômage bi yomb na. Tey boo soxla woon tey ab sëñ daara, boo wootee ne ab sëñ daara laa soxla, fii ak 24 heures yi lu toll ak 1000 sëñ daara mën nañ laa woo ne la ndax yaa soxla sëñ daara bi. Boo ne woon ab jàngalekatu xam-xam laa soxla, boo ne woon ab ministre laa soxla, loolu dafa lay wan ne nit ñi ay man-man mi ngi fi, waaye nag man-man yu wuute moo fi nekkut. Da ngaa war a fexe ba boo mënee nekkub sëñ daara nga amaale ay Ay liggéey yu sew sewaan yoo xam ne da nga ko mën a liggéey ba boo gisut ku la mën a embaucher ci nga jàngaleel ko, nga mën a dem ak sa bopp. Aywa, kon jéem a sonn ci nit ñi daal, jëm leen wutal ay compétence, ñu jéem a xam jumtukaayu xarala yi, jéem cee xereñ, xool nuñ ci mën a liggéeyee. Loolu bokk na ci li mën a saafara ñàkkum xëy mi. Sëñ bu mag bi da daan wax ne: amal bataalatu wa tadyi'ul umr bi ghayri ma yaani fadaa'uha yadur. Téye say loxo rek, bañ a liggéey, bañ a def dara, jàngoro la joo xam ne dalay lor. Fa'lam bi anna waqta shakhsin min a'az ashyaihi fa ashghilanhu bil a'az. Ñu baree bari xaar bi moo leen tardeel. Bu ma gënee jëm mag, bu ma gënee kàllafe, fekk yaa ngi kàllafe, yaa ngi jëm mag, temps bi xaarut kenn, at yi xaarut kenn. Kon xoolal loo mën a def rek, lu mu gàtt gàtt, lu mu tuuti tuuti, la cay toq, la cay walangaan, la cay senn, mën naa fat ay bunt. Wala takun za kasalin isil xayaat muddatuha xalilatun faxshal fawaat. Kon saa yoo xam ne liggéeyuñ, saa yoo xam ne dañoo bañ a liggéey, jàppal na ñu ngi sànq effort yu baree baree bare, jàppal ni mbécc yu baree bare mi ngi arrêté, mi ngi taxaw. Waaye saa yoo xam ne kenn ku ci ne yaa ngi man-man, yaa ngi jéem a am man-man, yaa ngi jéem a def lu baree bari, dañuy jékki-jékki gisaat mu suqaliku, lu baree bari dañuy jékki-jékki gisaat mu jëm kanam. Bu dee état nag, ñi amatul société, état ñett ñi, ñeent ñi la ci am. Koo xam ne am na liggéey, lam cey jëlee doy na ko sëkk, kooku moom état yoonam nekkut ci moom. Koo xam ne am na liggéey waaye lam cey jëlee da koo doyut. Koo xam ne amutub liggéey waaye mën naa liggéey, daa amutum xëy rek, ak koo xam ne daa mënta liggéey. Ñett ñi nag moom moo leen war a taxaw. Ni leen di taxaw bari na. Azaka mën na cee fatt bunt yu baree bari ak waqf. Azaka mën naa tax, mën naa indi ay financement yu baree bari ci ay projet yoo xam ne xale yi ñu ngi koy am. Waqf moom it noonu. Seydina Ali day wax ne Yàlla dafa farataal ci woy woomali jullit ñi loo xam ne ci seen alal, dafa def ci seen alal loo xam ne fuqaraa yi mën nañ cee dund. Daal di ne faqir, aji ñàkk, saa yu xiifee baa mu rafle, na la leer ne ki ko teg mooy ki woomal. Daal ne te Yàlla dana leen ci mbugal, dana leen ci régler, dana leen ci xisaab, xisaab ju metti. Kon azaka day tax alal yi ñu rënk day mën a génn, day mën a circuler, te loolu dafa bokk ci jubluwaayu lislaam yi ci alal, te mooy arrawaaj kay laa yakuna dulatan bayna al-aghniya'i minkum. Secteur privé bi wala boog investisseurs yi, ñoom it saa yoo xam ne ñu ngi joxe azaka, di ko joxe ni ñu ko war a joxee, loolu day tax kenn du leen soxare, kenn du leen bañ, kenn du leen iñaane, seen alal day gën a yokk. Waaye tamit dañuy participer ci production bi réew mi def, waaye ci consommation bi it noonu. Waqf nag ni ñu ko mën a defee bari na. Sëriñ Tuubaa doon na wax: yaa saa'ili an amalin laa yanqati, tudd ci jàngale xam-xam waqf la, jëmbat garab, tabax daara ak yu mel noonu. Bokk na ci li waral ñàkk gi. Kon loolu chômage bi ak ni ñu koy faje, yaakaar naa loolu doy na ci, wala boog ay junj la ci. Bokk na ci li waral ñàkk gi mooy ni ñuy dépenser. Suñu am-am dafa néew lool, waaye suñu dépense dafa bari lool. Loolu nag li ko waral bari na lool. Léeg-léeg suñu néew diine, léeg-léeg société bi ak dundin wi moo ñuy yóbbaale, léeg-léeg ñàkk xam valeur alal, léeg-léeg mën a roy, léeg-léeg propagande yi am ak publicité yi mën naa tax ñuy consommer lu baree bari loo xam ne wax dëgg Yàlla soxlawuñu ko. Consommation bu metti bi ak dundin wu cher wi, nuñ ko fi mën a jëlee mooy fexe ba diggu doomu. Wa xaysumal xalaala nilta faqtasir alal kifayati wa billahi intasir. Loolu la Sëriñ Tuubaa wax. Saa yoo amee alal ju lew, del xool la la ca doy nga ko jëfandikoo, la ca des loo ca def ak yàq la. Da ca day àgg ci ne diggu doomu googu pour nga am ko mooy bala ngay lekk na fekk nga xiif. Laa tudxili taama fi batnika min gayri majaatin tasixa lam abin. Waaye boo demee bay lekk wala ngay sol sa yére wala ngay jëfandikoo sa oto, fayal sa soxla te yem ca. Wajtahidu in niltumuhu fi ixtisaar an shibain fa innahu raxsu ixtiraar. Bàyyi yàq it, bàyyi yàq, gëm ne waroo yàq. Loolu bokk na ci lii tax ni ñuy consommer suñu alal ma suñu am-am di gën a yokk. Xam ngeen ne yàq ak puukare lay wane, puukare wu ak wane sa istoti, man maay diw, lu waaye man mën naa ko. Waaye rawante boobu saa yu amee ba noppi, lu muy jur mooy ñëppay perte.
Ndax ki nga doon dab day mel ne dab nga ko, waaye day ba tey xam nga ci sa jëmm ne daboo ko. Ñaata nit ñoo yor ay kër, ñoo yor ay oto, te buñ tëddee duñ nelaw, ndax daa am ñu ñuy dab, ñuy jéem a dab, daa am ñu ñuy jéem a roy, fekk bokkuñ man-man, bokkuñu am-am. Waxuñ ne nag na kenn nay, na kenn bank, waaye bul tusaare leen lu ci ne mën nga caa yem ci ak diggu doomu. Bu ñu xoolee suñu jamonoy tey ji, dañu gis ne yàq gi li ko gën a tusaare mooy way woomal yi. Ñu naan ah diw sàngam de ginnaaw weer yi mën na cee dépenser 1 million, 1 million 500, man mi nga xam ne Yàlla jox na ma lu dul jeex mën naa cee dépenser 100 millions wala yu mel noonu. Boo defee dépenser ko ci nit ñi di ko gis, di la jéem a roy, di la jéem a dab, fekk ñoom seenu ñàkk may gën a yokk, yow it yaa ngi perte. Ñaata alal la ñuy dépensé ci wàllu tux, wàllu naan? Ñaata alal la ñuy dépensé ci wàllu meuble? Koo xam ne tey lu meublé balaa déwén mu changé ko. Ñaata alal la ñuy dépensé ci wàllu ay cadeau, ci ay dëkkuwaay, ak it loo xam ne daal doywuñ ko dara. Wax dëgg Yàlla, day mel ne sax nit ñi buñ fi ñu ëppee jafe-jafe mooy bu ñu amee xaalis. Am na ñoo xam ne fi ne bu ñu amul, bu ñu yorut dara, amuñ benn problème, dañuy féex. Waaye bu ñu amee xaalis dañuy am problème, ndax bu ñu ko jaayut day mel ne leen lakk. Loolu ci bëgg consommer moo ko waral. Sëriñ Tuubaa da doon wax ne bu ngeen amee alal bu ngeen ko yàq, bu dee alal ju leew, ndax alal ju leew yombatut. Fa kul xalaalan in aradta an tuti Allaha wa rasula ya hada al muti, wa in wajadtahu fala tudayi'a, fa man yudayi al xalaala duyi'a. Bokk na li ci mën a tax suñuy dépense ñu koy mën a néewal mooy di bàyyi xel yooyu ñàkk yi. Ñaata nit ñooy am ay xew di dressé, di tusaare ay photo, di tusaare ay vidéo, te bàyyiwuñ xel ne ñu ñàkk ñi ngi koy seetaan. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi koy bëgg, mënuñ koo am. Sëñ bu mag bi dañ koo laajoon ci fatwaam yi ndax dem ba ci biiru marché nga fay jënd aw ñam di ko lekk dagan na wala déet. Mu ne ci sharia dagan na, waaye nag bokkut ak li gën, ndax marché sobe dafay yomb, càggante dafay yomb. Waaye nag lim ci waxaat mooy ñi ñàkk seeni bët mën na koo gis te duñ ko mën a am. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la ci suñuy kii. Sëriñ bi moom ci jëmmam joxe na ci misaal ci Minanul Baaxil Xadim. Sëriñ Basiiru da doon wax ne këram gi ci njaareem dafa amoon benn mag mu ñu wax Soxna Faati Kebe, muy waajuru boroom xam-xam bu ñuy wax Muhammad Alami Siise, di doomi Alxaaji Siise. Neen da daan defaral sëñ bi jinjeer ju sedd guy, daan ko jox lenn ci fere yi ñu koy indi. Nee na léeg-léeg sëñ bi daan na ci guux, di ko def, di ko def, di ko def ba bis nee na sëñ bi ñëw fekk ñu ci côté bi ñu nekkoon, ci kees gi ñu nekkoon. Bi ko fere bi indilee jinjeer jooju, mu ne nañ ma indil ndox. Ñu indil ko ndox, mu jël xorom daal di def ci, daal ko def ci ndox mi, daal di jël ndox mi ak xorom mi daal di guux, daal di naan, daal di leen di bàyyee jinjeer ji. Waaye wax jëm ci teg moo ci am solo, ne leen ndax bakkanu doomu aadama kenn waru koo tàmmal lenn kese yam ci, ndax adduna day wore. Jàpp naa ne lii bu ko ñëpp bàyyi woon xel, daanaka dara du la jaral daw bay daanoo. Am na ay wax yu ci sëñ Basiru commentaire, waaye waxtu yi moo xaw a xat. Am na benn taalibe boo xam ne it xam naa ci waa gànnaar yi la woon, sëñ bi da ko joxoon yu baree bari ay barkeelu. Bi mu demee ba génn àdduna, ay mbokkam ñëw di ko laaj ndax barkeelu yi nga ko joxoon dañ koy suulaalim déet. Sëñ bi ne leen lan ak lan la, ñu koy lim ba lim ca ñaari carax. Muy leen jël leen ñaari carax yooyu solal ko ko ndax mu mën a nekk seedeem. Waaye nag lu dul loolu, lu dul ñaari carax yi, lépp lu ma ko joxoon te nit mën koo jariñoo rek, bàyyi leen ko fi, bu ngeen ko ko suulaale. Loolu may wane ne moom encouragé wul kenn ci yàq. Waaw, fii nag da ngay gis ne léeg-léeg ab néew bi dem, daanaka lañ koy yóbbaale sax mooy ëpp li ñu fi bàyyi la way dund yi. Bu loolu jàllee nag, ñu ñëw ci infaq. Bunt yi ñu mën a dundee, joxe suñu alal bari na lool. Day mel ne borom xaalis yi dañ ko bëgg a yemale ci asaka ak waqf, waaye saraxee ngi fi, mayee ngi fi, joxe addiyaa ngi fi, ganalee ngi fi, berndee ngi fi, itaamu taam, yooyu yëpp mi ngi fi. Bindoon nañ ci lu bari, waaye waxtu bi moo xaw a xat. Bu dee jëmmi sëñ bu mag bi, bi may def gëstu ci infaq, ci ni ko sëñ bi théorisé, gis naa lu tolloo 14 buntu yoo xam ne nit mën na ci dugal sa alal. 10 buntu yeeg ñeent yi dañuy mottlante. Azaka ak waqfu lenn rek la ca.
Ngay gis ne fukki bunt yooyu ak ñeent yooyu, bu fekkonte nit ñi ñu ngi ciy dugal seen alal, ñàkk gu baree baree bari mën naa wàññi ko. Boo demee bay joxe sa alal nag, bàyyil xel ku ragal Yàlla. Wajtanibu i'taaha li kulli man lam yaku za taqwa min xalqi zaman. Gaa yi ragal Yàlla yi, ñi nga xam ne Yàlla lañ fi nekkal, ñoo gën a yayoo jox. Bu jàllee boroom xam-xam yi, ndax mooy tax ñu mën a téye seen xam-xam, téye seen dignité. Bu jàllee koo xam ne boo ko joxee day jàpp ne Yàllaa ko jox, du fa nekk di la tagg wala di la. Bu jàllee nga jox koo xam ne moom boo ko joxee dana tax mu mën a téye boppam ba du génn di laaj. Ak it jox ku am ak njaboot wala koo xam ne dafa feebar wala am mu ami bor. Jox ay jegeñaale ak ñoo xam ne dañoo nekk say mbokk. Ñii nii la ñuy toftalee joxe gi, gannaaw boo xam ne génne nga say soxla ba mu jeex. Fi may mujjee mooy boo xoolee sëñ bi moom ci jëmoom, joxe na ci ay exemple yu baree bari. Sëñ bi fi mu daan dugal alalam, ku bari woon alal la nag. Fi mu daan dugal alalam, man dama ko séddale ñaari xaaj. Ci sàmm diine, wàllu sàmm diine, danañ gis ne alxuraan daana ci financé alal ju du jeex. Loolu nag boroom xaalis yëpp war nañ ko cee roy. Sëñ Basiiru dana wax ne alalam ji ëpp ci alxuraan la ko daan def, ci daara yeeg jàngalekat yeeg bindkat yeeg yu demee noonu. Sëñ bi alalam ci wàllu dundal diine daana ci tabax ay jumaa ak di ci jàppale ñi nekk ci jumaa yi. Daana ci dundal weeru koor ci ndog yeeg yu mel noonu. Bu la ko Sëñ Basiiru di wax, sa yaram day daw sax ci xeeti naan yeeg lekk yi ak kër gi ni mu daan demee. Daana ci yóbbu nit ñi ñuy àcc, daana ci jënd ay, daana ci dajale ay téere di ko jënd wala di ko bindulu. Bu ñëwee nag ci wàllu dimbalante moom, daanañ gis ne daana joxe aw ñam lu baree bari. Sëñ Basiiru day wax ne màggat yi ak néew ju doole ji, guddeeg bëccëg boo musaa ñëw da ngeen fekk ci kër sëñ bi. Nee na da nga daan gis yenukat yi bool yi, kii kër diw sàngam la jëm, kii kër diw sàngam la jëm, kii kër diw sàngam la jëm. Joxew ñam ne moom, nee na moom daaw fa dakk, muy noor di nawet. Sëñ bi bokk na ci fi mu daan dugal alalam mooy ganele, bernde. Loolu Sëñ Basiiru wax na ne doxandéem yi ak ñi daan tukki, sëñ bi daan leen ganale. Nii na sax lii tàmbali woon na ko ca avant waajuram di fi jógee. Waaw, naar yi nga xam ne ñu daan ñëw ci Momar Anta Saly, Sëñ Momar Anta Sali, da nga gis ne da leen daan ganale bu baax a baax. Waaye di saraxe, di seeti ku tawat, loolu mën nañ cee dugal sa alal, loolu sëñ bi daan na ko def. Di jaale, di jaale, fokk fonk am njaal. Waaye di leble, loolu gis ngeen xissa boobu nga xam ne soxna Faat Xujja mi nekkoon Ngaabu, nga xam ne lebaloon na ko alal, ne ko mu investir ko ci wàllu ràbbu ak cuub ak yar ay jur gu gàtt. Waaye fay bor, fayal nit ñi seeni bor, loolu it sëñ bi def na ci lu dul jeex. Xissab sëñ Ibrahima Diop almashari bi tegtal la ci. Waaye bu réew mi soxlaa nga génne sa alal joxe, xam ngeen 500 000 yi mu joxoon ne yi mu joxe woon ci tubaab yi mën naa dugg foofu. 550 francs yi mu joxe woon tamit bi ñuy yeesal fajukaay bi nekkoon Jurbel. Loolu dañ koy gis ci waa Murtani. Cheikh Sidiya am na ay jëmmi jamono yoo xam ne jamono daa naqari woon ci ñoom lool, mu yónni doomam ju ñuy wax Abdullah, ñu ñëw def délégation ñëw ci sëñ bi, ni ko daal dëkk ba dañoo nekk ci njàqare, dañoo nekk ci jafe-jafe. Sëñ bi daal leen di daj, dañ caa boole xasida ñoom. Xasida ga mu ngi commencé ci zar'ul xawaafili baabuhu masduudu illa bi naqdin kulluhu manquudu, muy xasida gu neex waaye gu daw yaram goo xam ne day wane situation yi ñu doon dund. Bi sëñ bi jotee ci bataaxal bi, kees gu mag la leen jox yoo xam ne daa fees dell ak xaalis. Bañ demee ñu séddale ko ci ak njaboot gu baree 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 bare. Loolu it dafay wane ne bunt la boo xam ne mën nañ cee jëfal Yàlla. Kon daal ay bunt yu baree bare, ñàkk gaa ngoog tusaaroo na, bari na li koy waral bari na, waaye bunt yi ñu mën a defale Yàlla pour mën cee woyofal ñàkk, mën ko fee jëlee wala sax man cee xeex ak moom bu ëpp ko doole, moom it ay bunt yu baree baree bari la. Maa ngi jégalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf ak docteur Abdul Qadir Bousso ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne indil nga ñu ko ci bunt bi nga xam ne mooy buntu am ñàkk. Yaakaar naa li nga ci leeral daanaka jarut ñu ci jéem a jaaraat. Xamal nga ñu lan mooy ak ñàkk, te buñ ko waxee rek mooy nit ki yi nga xam ne mooy li mënta ñàkk ci ak dundam, mënu koo amal boppam, mënu koo fàggu. Loolu lañ tuddee ak ñàkk. Waaye xëy na buñ doon tënk rek ci tënku gën a gàtt rek, mën nañoo wax ne rek xëy na ñàkk moom daa bokk ci nga xam ne daa bokk ci sunnatullahi fil kawna.
Mooy li nga xam ne moom la suñ borom mooñee àdduna si, mënta ñàkk. Waaye nag lay tax mu mën a woyof ci ñi nga xam ne ñoo koy dund, loolu nit ñi ci boppam ñoo koy def, muy dimbalante gi nga xam ne moo war a am ci suñ biir, te mu tàmbale ci ñi nga xam ne ñooy njiit ñi, muy kilifa yi, waaye mboolem jullit yi. Te lislaam dafa mel ne ubbi na ay bunt yoo xam ne saa yoo xamee ne jaar nañ ci rek, ndimbal googu, dimbalante googu dana mën a nekk. Te ci sa tëj fi ngay tëjee, nga indi ci dun bind gu am solo boo xam ne sëriñ bi jàngale na ci ni nga xam ne noonu lañ mën a dimbalante ci suñu biir, noonu lañ mën a jàppalante. Xëy na ak ñàkk moom mu jug fi du yomb, waaye ñi koy dund mën nañoo fexe ba mu woyof ci ñoom. Kon yaakaar naa loolu mën na si koo tënk rek ci li nga xam ne moom nga ñu indil. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, dina ñaanal suñu borom mu yokk la xam-xam, yokk man gi, yokk wér gi, ba li nga xam ne moom nga fas yéene liggéey ci yoonu sëriñ bi, suñu borom kàttanal la ba nga man ko amal ci anam gu gën a mat. Incha Allah suba bu soobee Yàlla jataay fatwa mooy am, danañ ci ànd ak sunu mbokk sëriñ Mourtada Bousso mu bàyyi sëriñ Bousso Ilimaan, incha Allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.